Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc, benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Wax nañ ne dafa saalit, lu nekk wax nañ ko, te loolu yëpp amul. Mais ngeen jàpp rek, maintien rek, seen maintien boobu bu Ousmane Sonko génnee, dama leen ciy ndokkeel, parce que moo leen dëgëral. Kenn mënul yàq seen xel, kenn mënul leen a décourager. Détermination ngeen am, détermination ngeen wone. Yéen kuy politique léegi daf leen di fay. Waaw, parce que jàngal ngeen leen lan mooy loyauté, jàngal leen luy fidélité. Donc enseignement yi ñu tiré.
Est-ce que xam nga ne depuis bu ñu toppee président Ousmane Sonko, 1000 francs Pastef mosuñu ko def suñu poche?
Waaw. Yéenay cotiser.
Ñooy cotiser.
Au contraire.
Ñooy daw.
Dafa am ay nit ñu ñëw di adhérer ci coalition bi. Man leen du xam ngeen ni coalition bee dañ fay joxe xaalis? Ñu ne ma waaw. Man ko teewul ngeen ñëw fii. Mbaa xam ngeen ni di ngeen cotiser? Ñu ne ma waaw. Man ko doy na. Loolu rek doy na ba amatu leen sikk. Parce que ku xam fa ñuy joxe, nga bañ faa dem, ñëw fi nga xam ne yaa fiy joxe. Loolu rek doy na jaaraama. Te yéen loolu moo leen dal. Donc man bu Ousmane génnee, man yéen ak peuple Sénégal, le peuple sénégalais restez debout, déterminé, gëm Ousmane Sonko. Li ngeen jàppoon ci moom ba léegi bàyyiwu leen ko. Yéen lay sargal man. Man bala maa sargal sama bopp, nit ñaa ngi may félicité, mais man yéen lay sargal.
Maman, lii ban jàngat la ci politiciens yi war a jëlee en général? Ban jàngat la?
Mooy maintien bi rek. Dégguloo li ma la wax? Ma ne leen seen maintien boobu moo tax kuy politique yi dina ñëw fay leen ba pare door a jàng politique.
Mbooloo mi génn démb.
Mbooloo mi, dama am benn bis ma ne Ousmane Sonko champion. Ñaari nit yu tax Ousmane Sonko falu di ma saaga. Waaye lu dul Coupe d'Afrique, lu dul Coupe d'Afrique, Afrique yëpp nga gagné seen coupe, génnewul mbooloo mi mu génn. Xanaa koo koy champion.
Macha Allah, macha Allah. Maman, yow loo si yokku?
Mooy honorable député Fatou Ba.
Fatou Ba, loo si yokku?
Lu ma si yokk bëriwul daanaka, sama yaay ji wax na lépp. Démb daal ñun ñoo ngi woon si caravane département Dakar bi depuis 15 heures, 16 heures. Bu ñu ñëwee ba côté Grand Dakar lañ dégg nouvelle bi, mais dafa mel ni nouvelle bi ñëpp a ko yëgandoo en même temps. Mel ni que suñu wax essaim d'abeille buy génn, ñëpp a génn. Sénégal bi ñëpp a génn, presque ñëpp a génn topp caravane ba 4 heures du matin. Man 3 heures et demie du matin laa quitté cité Kër Góor gi. Loolu yëpp détermination ak maintien bu maman bi wax. Loolu nag ànd seen yéen, seen Pastef ak seen détermination bu ngeen àndal, mosoo leen xaddi benn yoon. Tout le temps yéen a ngi si terrain bi di ne nañu libéré détenu politique yi, nañu libéré président Ousmane Sonko ak détenu yëpp, ñoom Bassirou Diomaye, parce que xam nañ dañ leen tuumal, te tuuma boobu gis na ñoom ñoo leen tuumaloon, te tey xëy nañ ñu setaleen wicc. Kon nag loolu ndam la, ndam la. Dafa mel ni démb waxuma la Coupe d'Afrique la, mais Coupe du monde la ñu gagné. Macha Allah, merci beaucoup.
Macha Allah. On est là avec notre maman. Maman, ñu ngi lay ziar di la
Maman, ñu ngi lay ziar Lif.
Di la jaajëfal bu baax a baax si àjjuma bi. Notre maman bi nga xam ne ni macha Allah, maman Mimi Touré, ñu ngi lay ziar maman.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi leen di nuyu.
Maman, tey li nga bleu ak suñu beneen maman bi, li ngeen bleu blanc, lan la lu xew ak reetaan yi, verre yi bees yi?
Waaw, am kontaante rek. Sunu candidat ak Ousmane Sonko mi génn, am ci kontaante bu baax a baax a baax. Dañ leen di sargal parce que yéen it def naa ci coono bi ngeen bokkoon, yéen journalistes yi ak xale yi, vraiment mobiliser nañu pour défendre suñu démocratie. Looloo indi lii tey nag ba suñu candidat bi nga xam ne gisuñ ko woon boobu ba tey, ma nga woon ci kaso bi, Ousmane Sonko mi mu waroon a bokk te boolewuñ ko ci, mu joxoñ ko moom. Ñoom ñaar ñëpp tey bu nu génnee war a conférence de presse, mbégte lay doon pour tout le monde, victoire daal pour démocratie lañ ko jàppee.
Boo xam ni bariwul lu ñu koy gis ci Sénégal ba 4 heures du matin, bàyyi maire yi VDN bi fees dell, mu mel ni ñëpp yàkkamti woon nañ libération bi.
Ah waaw, ndam la, ndam lu rëy a rëy la. Loolu nag lu dañ koy féete fàttaliku ne dafa am ay bakkan yu rotoon ba li am tey. Ñooñu it dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax buñ toogoon rek xëy na lii du am. Ay Sénégalais yu bëree baree baree jóg mobiliser wu, ndeysaan, ba am ñoo xam ne dañ cee loru, ñu doon ay xale. Donc c'est normal que Sénégalais yi gis ne démb bésu ndam la, bésu ndam bu rëy a rëy la pour Sénégal. Ñoom ñëpp ñu génn nag vraiment pour manifester wu, la jeunesse en particulier. Ñoom la ñuy féliciter. Waaw, ndax du ñun ñooy jàmbaarloog policiers yi, amuñu kàttan weeg doole bi. Kon risques yi ci gën a bëree bare, def naa ne jeunesse bi moo ko jël. Kon yéen it ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax, di ñaan vraiment ci histoire u Sénégal ba muy jeex lii bañ fee amati. Voilà, ñuy toog ba ñu naan élection yi dans une semaine la, ab candidat di soog a génn, koo xam ne waroon ngaa mën a nekk candidat ñu téye la. Yooyu yëpp dañuy ñaan mu bañ fee amati ba faaw. Waaw, loolu it am na solo ñu fàttaliku fi ñu jaar yëpp ci métit ak ci naqar, loolu dëdduñu ba faaw. Loolu nag la muy laaj mooy ñu def ay réformes, voilà, ba nga xam ne bi président bi du mooy doon buur di bummi ba lu ko neex rek ay am. Waaw, mais tey moom bésu kontante la, bésu am solo.
Ban yëg-yëg nga am? Xam nga ne am na recours boo xam ni Parti démocratique sénégalais déposé woon na ko fële ca Cour suprême. Finalement décision bi ñu jël daal dina annuler li nga xam ne mooy recours bi PDS déposé woon. Loolu tamit je pense que satisfaction nga ci am.
Ah mais bien sûr, loolu moom loolu la ñëpp doon xaar, parce que tardeel mbir mi la woon rek, amuloon solo. Ñëpp xamoon nañ ne Conseil constitutionnel ba mu dogalee jeex na. Waaw, nit aussi da ngay gëm Yàlla, lu la Yàlla boolewul doo ci bokk. Warul tere nga yéene dëkk ba jàmm. Voilà, waaye doo doon rek ma ci bokkul na safaanaam, loolu moom bokkul ci bëgg sa réew. Noonu lañ ko mën a jàngatee.
Maman, sama benn xarit journaliste bu nekk fële ci Maroc daf ma laaj ni que démb ni ma coow li am, crise politique bi ñu dund depuis 2021 jusqu'à présent, mu ne ma qui est le gagnant au final? Bassirou Diomaye Faye jàpp nañ ko tëj, Ousmane Sonko libéré nañ ko. Au final, qui est le perdant ak kan mooy le gagnant ci procédure politique bi nga xam ne depuis 2021 ñu koy
Ah, démocrate yi ñoo gagné, démocrate yi ñoo mobilisé woon. Macky Sall moo taxaw bëgg a faagaalagal suñu démocratie. Pourtant moom ci démocratie boobu la jaaroon ba falu, ba mu ngi mel ni nga yéeg rek ci échelle, yéeg ba ca kaw rek dal di bëgg a pousse échelle ba mu daanu. Waaw, yéen ñi wax naa la ci yéen journalistes yi ñu jàpp, voilà, candidat yi ñu tere, voilà, parrainage ba ñu jaxase ak yu ni mel, voilà, ku wax d'accord ñu tëj la ak yu ni mel. Intellectuels yi ñoom it ñu ci bëri jël seen wàll. Waaw, kon li nga xam ne mooy gagné mooy démocratie Sénégal ak Sénégalais yi ci seen bopp. Ñu wane ne nag ñun it mën nañoo aar suñu démocratie, ndax bëri na réew yoo xam ne yii bu tegoo seen kaw ñaare da ngay dégg ñu ne armée ba jël na pouvoir bi, wala nga dégg ne opposition ba daal mujj naa toog, président ba def na lu ko leex. Kon ñu nit suñu ndam la, suñu fierté la, ñu doon un peuple qui sait résister, parce que résistance moo indi résultat bi tey. Voilà, wax naa ko, ay bakkan loru nañ ci, ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Donc démocratie moo finir par triompher. Loolu it jàngat la, pas seulement Sénégal mais pour Afrique yëpp, ne mënoo jàkkaarloo ak sa askan ne da ngay gagné, mënut a nekk, parce que président Macky Sall looloo ko mujj dal, amatul benn soutien muy niveau national wala niveau international. Waaw, faire face à tout un peuple, amul segment bu mu bokkul. Ba mu reporté élection yi, dégg ngeen secteur privé, syndicat yi, enseignants yi, ñëpp ku nekk taxaw jàmbaarloo moom. Kon nañuy bàyyi xel askan wi, le peuple, xam ne le peuple est souverain. Mooy li askan wi yoon wa ñu wane. Voilà, ñi ñu jiital nañu fexe ba góorgóorlu ci, voilà, ba ñu gis avancement ci sunu réew. Loolu am solo.
Alors fi may jeexalee, maman Aminata, ñu bari jàpp nañu ne vraiment diir bi nga xamee ne moom lañ jàpp campagne war si am, élection war ci am, am na loo xam ne vraiment war na ko mën a impacter candidat yi, comme pour ñu dem si région yeeg dem ci àll bi pour mën a def li nga xam ne mooy seen campagne. Jàppoon ni tamit xëy na avantage la, mais aussi du avantage xëy na pour li ngeen doon soxla pour campagne dans les régions ngeen mën ko.
Waaw, mais loolu la Yàlla dogal. Dañuy xam nga nit ki nag dangay adapté ci circonstance bi. Waaye campagne bi daanaka commencé na bu yàgg a yàgg a yàgg. Booy seet, voilà, nit ñaa ngi ci terrain bi boobu ba tey, ndax jàmbaarloo bi ñu am jàmbaarloo moom pour am élection rek, loolu ci campagne la bokk. Te amul benn démocrate bu toog Front des intellectuels yi jógoon nañu, yéen journalistes yi amoon ngeen seen front, voilà, société civile, opposition, ku ne. Waaw, def naa sénégalais yi, parce que booy def campagne mooy pour yee nit ñi, waaye defe naa ne nit ñi yeewu nañu ba pare, ku nekk comprendre nga li xew. Defe naa ne nit ñi la ñu bëgg mooy dem voter ci jàmm ak ci salaam, mu doon élection yu leer, yu jaar yoon. Bu fekkee ne am na ndigtal bu mujj, conseil bu mujj bu may jox Macky Sall mooy mu fexe ba élection yi ñu tegu ci yoon. Waaw, ñun it dinañ ci jël sunu matuwaay, fexe ba vraiment fépp foo xam ne fii war nañu fa am ay représentants, dañ ciy am ñaar ba ñett, ba voilà, ku génn sax voilà di naani ndox, du fekk sax ñuy naan ndox ndax ci koor la ñuy fekk, waaye boo génnee am soxla booy dox, keneen mën laa remplacer ba muy ñetti nit ci poste bu nekk. Kon ñu ne dañuy ciy jël suñu matuwaay bu baax a baax.
Moins de 24 heures bi yoon bàyyee seen candidat kii di Bassirou Diomaye Faye ak suñu président Ousmane Sonko, mu woote jamono ji li nga xam ne mooy waxtaan ak presse réew mi bitim réew, lan la ñu war a mën a xaar ci kàddu wala lan nga jàpp?
Ah, loolu nag da ngeen di xaar ba ñu wax, da ngeen di xaar ba ñu wax. Voilà, mais defe naa ne nañ gërëm askanu Sénégal aussi, ñoom ñaar ñëpp. Loolu moom am naa ci certitude. Voilà, parce que ñoom ci askan wi lañ bokk, te ñoom it defe naa ne béy nañ ci seen waar. Voilà, am nañ ci seen part de tolof tolof ñoom it bu baax a baax a baax. Voilà, loolu it di njàngat boo xam ne bi vraiment pour génération yi fi nekk ak yi di ñëw, mooy sa réew da nga koy taxawal. Voilà, donc merci.
Aminata Touré moom it ñëw na tey ci ndajem presse bi nga xamee ni leaderu ki nga xamee ni mooy Pastef bi woote na ko, ak ñu bari aussi ci leader yi. Cheikh Oumar Diagne ñëw na, suñu yaay aussi ki nga xamee ni mooy la Lion di Bawal moom it teew na fi. Bari na vraiment ay leader politique yoo xam ni teew nañu tey ngir wuy si woote bi nga xamee ni président Ousmane Sonko woote na ko. C'est vrai aussi, boo gisee seen mobilisation da ngay xam ni namoon nañu ki nga xam ni mooy pro, comme ni ko xale yi di waxee. Alors jamono ji nag ñoom ñu ngi toog fii nga xam ne mooy ci salon d'attente yi di jéem a xaar président mu pare ngir point de presse bi nga xamee ni moom la woote, ñu mën a xam ana lan moo siy tukkee. Lu ci mënti am, mbokk yi, jamono ji ñu ngi leen di toppal lépp luy actualité. Ñenn ci leader yi nga xam ne aussi teew nañu fi, ñu am ak moom ay kaddu yu ndaw rek. Alors oustazuna, yaa oustaz, mënul ñàkk yaani walaw kalimatayni aw aqal nga yëkkati ko wax ko.
Que ce qu'il a dit mat na, mat na. Barakallah fiik. Damay wax léegi ne ko mënu ma wax lu ëpp lu PM wax. Donc macha Allah, mbégte moo ñu fi andi di xaarandoo communication bu président Ousmane Sonko ak Diomaye war a defal askanu Sénégal. Ñu am ci yaakaar lu bëree bëri, ñu am lu bëri lu ñu bëgg partager ak ñun. Yàlla ñu Yàlla may dal, ñu mën ko jëlandoo, jëriñoondoo ko, incha Allah rabbi. Waaw, xam naa loolu mooy l'essentiel.
Sur libération bi xawul yéex pour yowam?
Waaw, ah, Yàlla moom faala li ma yurid. Yàlla jamono bu ne lépp lu muy def rek si jamono ci bërëb la koy def. Bërëb bi, jamono bi la ko Yàlla namoon. Alhamdulilah ala kulli xaal, ni ko Yàlla defee mooy li gën. Yàlla nekk seen jiklaay, nekk li gën si ñoom, nekk tam li gën ci réew mi, macha Allah.
Ndax kàddu yi Ousmane Sonko doon wax ni ñoo ma fi dugal, xam na ni ñuy def ba génnee ma fi, tey vraiment histoire joxu ko dëgg ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñu voté ba mën ko libéré tamit?
Waaw, ñoom amnistie bi sax nekkul mooy li bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li ñu ko jàppee, c'est un prétexte fallacieux. Amnistie bi pour ñoom, maanaam ñooñu Macky Sall digaloon ne leen rey leen, jël leen balle vraie, tirer leen, amnistie bi pour ñooñu la. Et vraiment amnistie bi, c'est un double assassinat par rapport à ces familles éplorées. Lu ñuy mettitlu la te lu ñuy xool des voies et moyens la yu mën a rendre justice, ndax bakkan doomu aadama dafa diis. Oustaz, yow xam nga ci Alxuraan ne Yàlla nee na ku rey benn bakkan dafa mel rey nga àdduna bi yëpp. Waaw, donc wallahi bakkan dafa fort, war ñu ko rey ne pare mu nekk lu naxsaay, lu ñuy mettit la, lu ñuy condamné la. Donc en tant que ñuy militer pour àq ak yelleefu doomu aadama, mënuñu cautionner loolu te mënuñu ko rafetlu. Donc macha
Alors c'est vrai que nekk na surprise vraiment, oustaz, ci observateur yu bari démb bi ñu libéré ne bàyyi nañ Sonko ak Diomaye, mobilisation bi nga xam ne ndaw yi def nañ ko ci Dakar gi yëpp, vraiment di wane seen contentement. Loolu aussi nan lañ ko war a mën a jàngee jamono ji ci xale yi ak doxalinu réew mi?
Waaw, xam nga askan bu ne Yàlla mooy tabbil ñu ko neex seeni xol. Li nga luy dugg ci xolu jaamu Yàlla bi du lu nit di organiser, du lu nit di contrôler, du lu nit tamit di dindi. Yàlla moo namm changement ci réew mi. Ñu ràññeewul kese ñoo gisul ni révolution mu ngi am ci dëkk bi. Oustaz, am lay jox misaal bu ndaw. Ñun dañuy dox léegi ci dëkk bi, taseeg ay xale yoo xam ne ay néew di doole la, ñu ñuy béggee, yëkkati seen ay poche, ay téeméer, ay pièces, ay 1000 francs, ñëw dañu ko jox addiya, dañu yéen ñuy xeexal dëkk bi, lii addiya la. Maanaam loolu xamuñu koon Sénégal. Sénégal lu woon kilifa diine dañ doon joxe addiya. Da gis ki nga xam ne il est démuni, Waaye day jël ay xànjaram ñoo ne la oustaz lii addiya la, nga jël ko tamit pour sagal ko, xam ne am na lu nekk di xew ci dëkk bi. Yàlla nag jamono bu ne, maa ngi koy wax sànq rek, modus operandi wu Yàlla mësta soppeeku yoon ci Yàlla aadama ba tey. Yàlla saa yu bëggee nam soppeeku, am na yu muy def, am na ay signaux yu muy teg, am na yenn yu muy ndërmeel, am na ay torof torof yu muy andi ak ay natt yu koy boole, waaye ndam dafay feeñ après. Donc toujours lii ñëw toujours ci ginnaaw moo dàq. Xam nga Alxuraan ñoo xam ne ñu inna jundana lahumul ghalibun. Ñun wax dëgg Yàlla dañoo gëm ni ñun ñooy gagné incha Allah, parce que ñoo nekk ci dëgg. Yàlla na Yàlla defal ñu sutura incha Allah rabbi. Baarakallah fiik.